Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yi nga xamante ne yéenay bàyyi xel seen site internet bi di Rafah TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñu topp. Mu mel ne nag fi ñu toll nii ñi ngi dalal ki nga xamante ne dootuñu ko présenté ci Touba ak li ko wër, dootuñu ko présenté ci Sénégal ak li ko wër, ndax jëmm la joo xamante ne identification bi mu am moom mooy Ablaye Samb Géwël Walf. Ablaye Samb Géwël Walf nag, bu ñu dee def rendre hommage ki nga xamee ne que moom mooy Sidy Lamine Niass, jekk na ñu, jaadu na ñu dalal ko ngir fas yéene waxtaan ak moom, jëmee ay quelques témoignages jëmee ci jëmm ju màgg jooju di Alaaji Sidy Lamine Niass, moom mi nga xamante ne moom mooy Ablaye Samb Géwël Walf. Ñu jox ko kàddu gi moom Ablaye mu nuyoo, bu nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Internet yi nga xam ne ñi ngi topp Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di am mbégte, kontaan bu baax a baax, Moustapha, ci li nga ñu dalal, di la ñaanal jàmm ak salaam bu baax ci liggéey bu rëy bi ngay def ci département bi, moo xam ci rajo bi la, moo xam fii la. Waaye di ko ñaanal it jëwriñu kër gi di Serigne Abdou Rafael Mbacke, moom mi nga xam ni samp sëñ Touba la, di ko ñaanal baax yan bi nga xam ne mi ngi yanu na ko te bëgg koo mëne. Yàlla na ko saa borom Yàlla jàppale ba mu tiim bopp bi te bañ cee tege, mu am ci ndam lu rëy rëy, ànd ko ak équipe bi yëpp.
Jërëjëf Serigne Ablaye Samb Géwël Walf. Ablaye Samb Géwël Walf, tey bu ñu dee rendre hommage Sidy Lamine Niass, dekk na jaadu na nga fàttali ñu kan moo nekkoon Sidy Lamine Niass.
Waaw, xam naa de fàttali lu nit ñi dut fàtte lay doon, ndax Olof day wax ni fàtte ak fàtte fàttelu rek moo fi nekk. Ndax jàpp naa ni Sidy Lamine Niass bi mu dëddoog nëga ni fàtte fi fàtte ko xaju fi, ndax tur wi mu yoroon ci kër diine gi mu bokkoon di kër Alaaji Ibrahima Niass. Waaye itam nag loolu lépp mu jël ko teg ko nekk citoyen bi nga xam ni chaque jour ki nga xam te si moom lay féetewoo rek mooy ki nga xam ne dafa néew doole. Mu nekkoon loo xamante si ni taxoon na ñëpp sopp ko. Boo dee seet sax di taxaw nit ñi sopp ko, bokkoon na ci taxawaay boobu nga xam ne moom la amoon, ndax moom taxawaayewul woon taxawaayu tariixa, taxawaayu diine la doon taxaw, rawatina ci ñi néew doole. Kon su fekkee jiitu ji na, ñu war ko fàttaliku, nga tàllal ma ci micro di ma ci laaj, mbégte lay doon mu rëy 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 pour ñu partager ko ma ak yow, Moustapha.
Mu mel ne El Hadji Sidy Lamine Niass, le 4 décembre 2018 la fi bàyyi ko woon, ñu dëdmal le 4 décembre 2019. Un an d'absence am na ko depuis bi mu demee ba léegi. Mu am ay activités yoo xamante ne am na fi ay actualité, lu demee ne élection yi jàll suñu ginnaaw, lu demee ne tamit actualité bii ñu xew di Serigne Daara bi nga xamante ne ñu ngi ko jàpp ci fële ca Louga ngir fas yéene ko atte yu ñu demee. Ban taxawaay nga jàpp ne bu fi nekkoon dina ko am, moom mi nga xamante ne porteur de voix la woon?
Sidy Lamine Niass, li taxawoon mu naqari woon a xam, lu taxoon itam maanaam ñu bari doon ko moytandiku, Yàlla daf ko defoon mu nekkoon nitu saayir ba pare nekk nitu baatin. Su ma waxee nitu saayir bi mooy créé na li ñuy tuddee média, def ci 35 ans, mu nekkoon lu yàgg te metti, waaye mu téye te bàyyi. Yàlla def itam lépp loo xamante si ni maanaam nit mi ngi koy soxla pour fésal mbaax, wala lépp loo xam nit mi ngi koy soxla ngir di ko liggéey muy média, mu amoon ko ba pare wéetoon ci lool ngir dëgg gi mu nekkee woon. Li tax nag maanaam bu fi nekkoon lu baree bari du am mooy Yàlla daf ko defoon mu am loo xam ne ñi nga xam dañuy tuddee politique, Sidy daf koo am ba pare, maanaam ñi politique moom Sidy moom ñu am Sidy ñu am lu Sidy amut, ndax Sidy xam na daara, xam na fréquentation ñiy doxale français ni ñuy doxale. Loolu moo taxoon te Sidy Yàlla daf ko mayoon képp ku mas a suivre, bu la daan suivre bi la kenn bàyyeegul xel la lay bàyyi xel, nga xam sa ligne éditoriale bépp daf koy suivre ba nga xam ni ëllëg soo toogee mën naa wax ci yow loo xam ñu bari bari duñ ko xam. Mën nañ cee jël ku mel ni exemple Macky Sall mi tey président de la République bi nga xam ne daana woo Matar Sarr, ñu koy fekk Fatick dégg muy def ay reportage ci moom muy lu yàgg, booba kenn mësul gëm Macky Sall. Moo tax bi mu ko téye ba Macky Sall falu, daf ni ko du ma dugg palais. Loolu nag nga xam ne yàgg na di ko doxee, yàgg na di ko mane, te ngëm-ngëm taxul mu doon ko def. Moo tax ku mën a doonoon ci moom ak ku mën a doon ci ñooñu, heure booy yëkkati loo xam jàpp nga ne si dina ci am kàddu rek, foo jaar nga bàyyi ko xel. Te ñi ëppoon ci daara ji dafa leen a nekkaloon nekkal goo xam te si bu waxee dana leen waxaale, nit ñi dinañ ko jàppale, dinañ ko dégg. Loolu moo nekkoon nit koo xamante si ni ni mu daan taxawee tax na bi ñu demee ba gisatuñ ko lu baree bari, léegi nit ñi ñeme nañ ko def parce que gisuñu ku mel ni Sidy Lamine Niass ci taxawaay ba nga xam ne daana ko taxaw. Moo tax yu baree bari yi xew, Moustapha, di xew.
La voix des sans voix nekkoon bàkk boo xamante ne daf ko doon bàkkoo, nga xamante ni mooy kaddu ñi nga xamante ne amuñu kaddu. Walfadjri nag am yenn bu diis boo xamante ne après Sidy Lamine, lan mooy doxalinu Walfadjri ak lan la ñuy xaar ci ñoom?
Waaw, doxalin wu metti nag, ndax xam nga Olof day wax ni bërigo bu def dara moom du yëngut, waaye bërigo bu deful dara rek mooy yëngut. Ndax Sidy Lamine Niass da daan wax ni, ndax man bokk naa ci ñi nga xamante si nii mën naa ne depuis 97 ba léegi maa ngi fréquenté Walfadjri, xam naa lan mooy Walfadjri. Bi may fréquenté Walfadjri boobu Walfadjri Mbàkke sax amagul. Yàgg a jaxasoo moom ci ay milieux yu bari, daan dégg lam daan wax, dafa leen wax naa leen Na ngeen fexe ba bu leen war seen bopp, na ngeen fexe ba lépp lu ngeen di nekk na ngeen cee jiital dëgg. Dëgg googu nag nga xam te yoroon na ko ba tax mu jàppoon ni ñi néew doole foo leen fekk rek, ñi am doole dañ leen di néewal doole, tax mu faroon ci ñoom. Moo tax yu baree bari metti woon ci côté ndax tey loolu sax moo tax soo gisee Walfadjri rek ni mu comporté wu, ni muy doxale tey weesuwul fii, ndax nguur gu fi mas a toog dafa la contre. Nguur moom du ànd ak état, te yaa gën a xam ni état ak ay fiscalam ak ay pression ak dooleem, képp ku ko contre su la tegee dooleem nga néew doole. Loolu moo tax, mais terewul daana wéyee ngorom, daana wéyee diineem, daana wéyee jomam, ba lépp lu mu ko mas a teg lu mu metti metti, Sidi jël na loolu def ko bànneex, xam ne ndegam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi référence am, moom lañ tegoon ay noon, moom moo amoon ay noon, moo amoon ay nattu. Jàpp na ni lu ñu ko teg ci ay natt rek daf koy barkeeloo. Moo tax moom dara mosu koo déranger. Nekk na nag loo xam ci taxawaay bu metti, ndax Cheikh Niass mi fi ne jàng na droit, avocat la, parce que su ma juumul sax bi papam wàccee ba am ay 3 4 mois yooyu rek lay am 30 ans. Xam nga kooku xale la, mais terewut xam na ni ëllëg ki koy wuutu war naa jàng yoon ngir ëllëg suñ ko bëggee teg lu dul yoon mu xam ni muy taxawee ngir jëfu yoon.
Ci lu wér, mu mel ne dañuy dellusiwaat ci li ñuy fi ñuy jeexale jotaay, muy ci wàllum kii di Ablaye Samb géwël Walf. Lan moo waral géwël Walf gi? Ak gis nañ ci biir Touba arrêt boo xamante ne ñu ngi ko tuddee arrêt Walf, nga xamante ne yow yaay ki nga xamante yaa taxawal arrêt boobu noonu. Lan moo la xiir ci nga def ko? Nga tënkalaale ñu sa diggante ak Walfadjri, lan nan la demee pour askan wi xam ko.
Waaw, xam nga Moustapha, bëgg suukar kenn xamul lu mu tudd. Ñun ñëpp rek bëgg suukar lañ ci xam. Te jamono yi nii fréquenté Walfadjri, mën na ni la boobu ay RFM ak ay Zik FM ak yii yëpp amagu fi. Boobu Walfadjri moo fi nekk rajo leader boo xamante ni moom rek moo fi nekkoon ñu koy déglu. Te comme que man géwal laa, maareen laa dëkk, ma koy waaja di ko wàlle te nangu ko it nag, ndax bu ma Yàlla laajoon loo bëgg a doonaat, géwal laay wax, ndax dama ci feer. Ma ne pourquoi pas, comme que man maa ngi fréquenté Walfadjri, waruma mën a jël tur boo xam damay adressé sama bopp ak Walfadjri, ndax comme que bëgg naa ko, ma jël géwalu Walfadjri bi. Yàlla nag def ci barke, teral nan ma ci lu ne, dem naa ci fu ni lu ni jox nan ma ko ci. Te jiga diwu ma ba tey. Yàlla def na maa ngi Zik FM gaa di fa liggéey, mais terewul ba nëga ni bu ne Ablaye Samb danaan géwalu Walfadjri. Loolu nag li tax li ma ko may mooy damaa xam ni ñi bokk teen rek ñoo war a laxo soy goj. Ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg, ñun ñëpp ñoo war a bokk leen bañ, mais terewul tur woowu moom dafa nekk tur woo xam dafa ànd ak man, yàgg ak man. Ba pare Yàlla may ma ci itam Sidy Lamine Niass mi nga xam tey moom la ñu fàttaliku, mu santoon Niass, ma sant Samb. Heure bu masaana dem Walfadjri, moo xam Aadi Niass la ku mën a doon, man maay wax en tant que ci turu fans club bu Walfadjri bu Touba bi. Su ma waxee ma tooñ ko, mu ree, ñu ree, ñu dem ba seq yu baree bari yoo xam te ni gis naa ni kon loolu yi noonu nga xam te ni am naa ko ci Walfadjri, moom nangul na ma ko, keneen ak keneen nangul na ma ci. Waaye Moustapha, tuuti rek ma arrière tuuti ci ginnaaw ci affaire wu Sidy Lamine Niass bi, ndax Yàlla def na man bi mu wàccee liggéey dem naa hôpital pour xam situation ba nam demee. Bi ne Yoff lañ koy denc, dem naa fa. Bi ñu koy denc kaw la dem naa. Mais boo demee ba gis Sidy Lamine Niass ni ko nit ñi delloo njukkal ak ni ko nit ñi taxawoo, li nga xam ne Moustapha dëgg rek mooy dëgg. Kon loolu dafa nekk loo xam ne bu ñu fàttaliku Sidy Lamine Niass, man image boobu day dellusiwaat ci man. Mu nekkoon bis bu tiis boo xamante si nii moo tax ñun jàpp na ne lu ñu def lu may ñaanal Sidy Lamine Niass rek dañ koo war, ndax Sidy Lamine Niass ni mu taxawoo woon ak ni mu jàppe woon mënuñu koo fay, waaye ñu jéem koo fay. Loolu rek mooy suñu yitte. Ba tax bi nga nee ñu da nga koy defal hommage rek, ñu dagg suñu yitte yëpp ñëw ngir taxaw, donte mënuñoo wax ci moom, waaye ñu jéem a wax ci moom, ndax ñi ëpp xam-xam war a wax ci moom bari na, te ñii ay kilifa diine nekk ci dëkk bi xam nañ ci dara. Waaw.
Macha Allah. Kon ñu ngi lay jaajëfal, site internet bu Rafah TV mi ngi lay jaajëfal ci jéego yi nga dox baak si ngir def témoignage bi jëm ci Alaaji Sidy Lamine Niass. Yéen kàddu nga tàggatoo.
Waaw, kàddu yi ni tàggoo bu du tàggoo rek mooy na ñëpp xam ne nit koo gis ci àdduna muy dund di nga dee, ndax kullu nafsin saa'iqatil mawti la Yàlla wax, wa kullu man alayha faani. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo fi desandeegun te kenn xamul kan moo ciy topp, nan góorgóorlu way dawlu ñu leen di ñaanal, ndax loo mën a am ci àdduna ba dem, mun na laajoon loo gën a bëggaat pour dellu àdduna, donte seen saala li ngay wax mooy dellu jaamu ji Yàlla. Kon ñun ñi fi desandeegun nan góorgóorlu ci way dawlu yi ñaanal leen. Képp koo xam ne Sidy Lamine Niass mas na laa bégal, wala képp koo xam jàpp nga ne Sidy Lamine Niass mas na laa déranger ndax dëgg gam daan wax, ñoo ngi ñaan loolu lépp na nga ko fàtte te ñaanal ko Yàlla yërëm ko, yeesal yërmandeem ci kawam, ndax nit kat ku jiitu ji ñaan rek lañ ko desel. Kon ñu ngi lay sant Moussa, di la gërëm, di la ñaanal jàmm ak salaam, di sant sa équipe bi nga àndal bépp, di ñaanal bu baax nag sëñ Abdou Rafaay, Yàlla yàggal ko fi ba combat bu rëy bi nga xam ne ngi koy mane moo am ci ndam.
Jërëjëf Ablaye Samb, géwël Walf la woon, ñu fas yéene waxtaan ak moom doon jëmale ci li nga xamante ne moom mooy témoignage bi ñuy amal jëmee ci Alaaji Sidy Lamine Niass, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana te woyefal suuf ci kawam ci barkeb Serigne Touba, ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon sant ñëpp, gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.